La ñu amal tey ci waxtaan bi. Mu nekk nit ku Yàlla may ci wàllu baatin, yàgg dimbali ay nit comme ni ma koy waxee. Nit la koo xamante ni bi aussi miin nañu ko ci chaîne bi ci Feeling Dakar. Tey suñ borom baatin bi mu la may bokk na ci wàllu seet. Li ngay tëdd suñ borom di la ko wan bari na. Nit ñi ngay seetal aussi di leen gis comme si da nga jàkkaarloog ñoom bari na. Lan moo la may pouvoir boobu? Loo donn la wala loo xamante ni bi da nga dem jàngi ko?
Waaw, seet dama koy def. Yor naa si façon yu baree baree bari. Tërbiwu naa ko tamit. Waaw, dañuy li saxaar, dañuy ram yu bari dañ koy def ci wàllum seet. Waaw, fépp foo xam ne maam nit ki am na fa ay jafe-jafe ci kàttan Yàlla suñu borom, lii nga seen nii ma yor ko nii, incha allahu rabbi, fépp fooy man di nekk mën naa la see xool wax la sa soxla. Waaw, kii lépp loo xam ne maam jaaxal na la ba sa feebar yu nekk sa yaram xamoo lan la, ngay dem ci hôpital yi nga xamuñu ko, te kàttan Yàlla suñu borom kii mën na kaa génnee. Te kii day dindi feebar, kii day dàq, kii day ñoddi, kii day samp, kii lépp la man. Loo ko laaj mu jox la ko. Waaw, loo ko laaj rek mi ngi si.
Mais sëñ Cheikh Ndialé, yow jalang nga yor de. Man dama yaakaaroon ne yow alxuraanu karim rek ngay liggéeyee, ndax da nga yor xam-xam bu ñuul.
Waaw, xam nga xam-xam bu ñu sulmaane yu mooy soo ko déggee mooy xam-xam bu ñuul. Nooraani yu soo ko déggee mooy xam-xam bu weex bu leer. Léegi nag ci biir xam-xam bu leer, xam-xam bu ñuul da say dem. Ndax sunguf dañ koy composé alxuraan, te ñu bari jàpp nañ sunguf moom xam-xam bu ñuul la. Waaw, même xam-xam bu ñuul tamit dafa nekk loo xam ne nga def ko du lu bon. Waaw, te képp kuy liggéey xam-xam bu ñuul jàpp nañ yow te lu bon ngay dox te soree nan. Ndax lii jàpp naan nga gis doomu aadama feebar, wala ngi takk ko xala, wala ngi liggéey ko, wala am méttitu biir, wala lu mu si man doon nga dindi ko, loolu lu bon la, loolu lu baax la. Te lii day def loolu lépp da koy def. Waaw, lépp lu nekk sa yaram tey jii soo ko si ñaan nga tifli ko, nga xooj ko, nga naan ko, incha allah rabbi day dañ. Lépp lu nekk sa yaram day dem. Même temps tamit wàllum nopp da siy dox. Waaw, soo ko si ñaanee tifli ko si nii, ki ngay ñoddi fépp fu mën di nekk da lay fekk si. Ki nga bëgg a dàq da nga koy dàq ci béjjën bi. Lépp la man, lépp lu ma si bëgg a def lu ne dama ko si def.
Sëñ Cheikh Ndiaye Ndiaré, est-ce que mën nañu xam li bëjjënu lan la wala secret la?
Non, lii nag du xëy na peut-être sax ñi am xam-xam dëgg suñ ko gisee mën nañ kaa xam, waaye du lu ma mën a wax. Waaw, ndax comme que gars yi pirate bi dafa bare yooyu aussi tamit du lu ma mën a wax daal.
Béjjën bi dooñu wax lan moo nekk ci biir, lan la àndal?
Waaw, béjjën bi nag lim la si mën a wax, li si biir a biir mënoo kaa xam, waaye li si kaw a kaw man yaa ngi koy gis. Lii seetu la, lii pettaaw la, waaye li ma si def du looy xam. Waaw, en tout cas daal li muy jariñ wax naa la ko.
Alors est-ce que du tey seetu bi mooy tax booy seetal nit mu mel ni yaa ngi jàkkaarloog moom, mu mën a leer naññ?
Waaw, seetu bi ku fi war a ñëw suba sax dama koy xam. Waaw, moo xam nit goo mën a doon nag. Waaw, te xam nga fii ku ne fii ñëw, dem ak ñëpp fiy ñëw, ñëpp may seet si fii, junne yeeg ñëpp fiy ñëw. Waaw, ñaan nag moo àgg foofu, ñaan moo àgg foofu, dafa garaaw. Waaw, képp ku fi war a ñëw ku ne lii daf ma koy wan, moo xam loo bëgg, loo fi bëgg a def si ak loo yor ak looy indaale, lu mu si mën doon lu ne dama koy xam.
Alors est-ce que c'est possible nit ki nga koy ñaanal mu am comme genre lu mel nii, wala da ngay jël aajoom rek def ko fii mu faju?
Waaw, dama jël aajoom def ko fii mu ñaan soxlaam. Bu dee ki nga xam ne maam dafa am ku mu bëgg a dàq, loolu fii lañ koy def. Xam nga lii day dund. Ni may dundee noonu lii la nii loolu noonu lay dundee. Kii dama koy dundal. Waaw, li ma koy dundal nag du lu may toog fii di koy wax. Waaw, ba mu tax na maam yooyu yëpp xam ne doomu aadama gi soxlaam day faju, moom moo koy def. Dama koy wax li ma koy wax, tifli ko si lépp, bàyyi noonu, teg ko fa ma ko war a teg, aajoom faju. Waaw, bu dee ka nga xam ne dafa nekk Europe, daf may woo ne ma nangam moo ma dal, day téye téléphone bi, ma piisu seetu bi téye ko, ma def ko li ma koy def, na ko demal doxi sa soxla. Bàkki Seexul Xadim, te nii ma ko téyaa nii noonu laa koy téyaa. Waaw, jurut ngay ñëw fooy man di nekk. Kii soo bëggee dégg-dëgg mooy àdduna, lépp lu ma si mën a def mën naa ko si def, mën naa tukkil àdduna.
Macha Allah. Alors du ñu yem rek ci loolu, ndax it nag gis nañu ne baatin la, xam-xam bu wér la li nga xamante ne bi Yàlla may na la ko. Mais est-ce que tey ki ngay ñaanal mu war a am ay këyit, war a am nationalité wala war a am green card am, ci lii nga koy jaar?
Waaw, kooku ba nagi ni mën naa kaa jaarale ti lii, mën naa kaa jaarale ti lii. Bopp bi. Waaw, lii mooy bopp tan. Te ku ne xam nga ne tan moom bopp bi xam-xam la mu fees dell. Waaw, kii nii nga sii nii su ma ko fanaanoo, nit koo xam ne dafa bëgg ay këyit ak lu mu si mën doon mu koy lijjanti, kii laay fanaanoo. Li may def ci moom laa koy def. Li may wax ma def ko ci fii laa koy def. Te xam nga ne tan xam léppam xam-xam la. Te kii lépp lu ma bëgg mu wax ma ko ci nii daf ma koy wax. Wàllum këyit moom kii moo si gaaw. Waaw, ñu bari dem leen ko seen liggéeyal mooy bopp tan bii. Waaw, loo tax fu moom fu may man dem rek du ma ko bàyyi, day ànd ak man. Waaw.
Alors boppu tan mu nekk lu doy waar loo xamante ni bii vraiment day yaakaar naa ne c'est la première fois ma koy gis nga yor ko nii. Wàllu këyit, nit ki ñëw di la ñaanloo këyit, ndax dafay durer lu yàgg, ndax da boo utiliser boppu tan bi mën nañoo jàpp ni ci ab diir bu gàtt ay këyitam day sotti?
Waaw, xam nga nit ku ne ak ay mbiram lam laaj. Bu dee kii mbiram sulmaani la laaj, bu dee kii mbiram nooraan la laaj, dañ koy liggéey. Waaye nit ñi bokkuñu yam. Mën naa leen a liggéeyal ti jalang bi, ma liggéeyal ti bopp tan bi, wala ma bind jox leen. Waaw, loolu nag pour ma liggéey ko def ko, dama koy xool. Su ma ko xoolee, kenn ku ne la nga xam ne saw yoon foofu laa war a ma jaare la nga bëgg mu gaaw, su boobaa loolu laa lay defal. Waaye mu kayit moom buntu yu ne laa si yor. Loolu moom du loo xam ne maam lu may nekk fi di si jël temps la. Waaw, du yàgg naa see am ay résultats. Waaw, ñi si man mi may seetaan, Basiiru, États-Unis la nekk. Maa ngi koy nuyu baax, di koy seetaan, di koy siyaar. Ginnaaw Yàlla suñu borom, ay kayitam ci lox sa man mi la jaar. Ku su ma ne Moustapha, Canada la nekk, ginnaaw Yàlla suñu borom, ay kayitam ci man mi la jaar. Ku su ma ne Mourtala, Allemagne la nekk, ginnaaw Yàlla suñu borom, ay kayitam ci man mi la jaar. Ku su ma ne si Cheikhouna Diop, ginnaaw Yàlla suñu borom, Angleterre la nekk, ay kayitam ci man mi la jaar. Ak ñeneen ak ñeneen, su ma ko doon lim fii du jeex. Wàllum kayit moom Yàlla suñu borom defal na si tawfeex boo xam ne képp ku ma si ñaanal, Yàlla suñu borom dana juboole. Ndax lu wér a wér laa si yor, te ñi ma si ñaanal kenn xamul tool ñi koy am. Ak lu mu si mën doon, xam nga kayit dafa bari ay façon, moo xam concours ak lu examen ak looy mën di lijjanti rek pour xam ne dan la koy signer, ak lu mu si mën doon, ngay bëgg a yokk sa contrat, nga bëgg a falu ak nga bëgg jàll faneen ak faneen, yooyu yëpp mbirum kayit la. Yooyu yëpp dan siy ñaan incha allahu rabbi. Te yim la wax yëpp mën nañ ko see liggéey.
Macha Allah. Alors Serigne Cheikh Ndiaré, kenn nattablewul ni am nga xam-xam, waaye dafa am mbir moo xamante ne bi nit ñi souvent duñu ci déggoo ci lu bari, muy wàllu ubbeeku, wàllu am-am. Ndax mën nga ñaanal nit mu am xaalis, xaalis bu gaaw?
Waaw, lool mën naa am. Loolu moom mën naa am moom lu gaaw a gaaw gaaw kay. Ça n'est pas rek lim la jaral rek.
Loolu la ñuy woowee ubbeeku wala?
Waaw, dafa bari façon nag, dafa bari façon. Am na ñoo xam ne ubbeeku lañ leen koy defaral. Bu dee bi si gën a sell ak bi si gën a baax mooy ubbeeku. Waaw, bu dee yi nga xam ne nag lu ñuul la nag moom, soo ko déggee mooy fétiche. Waaw.
Fétiche mooy maye xaalis bu gaaw bi.
Waaw, mooy maye xaalis bu gaaw, mooy sacrifice.
Mais mën nga ubbeeku quand même te fekk ne sa am-am day yokku, sa wërsëg di yokku, li ngay liggéey di yokku.
Waaw, ubbeeku dañ si def ay càngaay yoo xam ne dafa am ay parfum yu ñu koy composé. Yooyu suñ la ko joxee ci kàttan Yàlla suñ borom ak sunguf yi mu war a àndal, maam sa wërsëg day ñëw ak doole, doo xam fu muy jógee, penk, soow, gànnaar, doo xam fan lay jógee. Waaw, te doo tàggoo xaalis, te lépp loo dugg lu ne day dox. Te xam nga sama magum njare njare dama ko daan wax, mu ne ma liggéey du dox, nit mooy dox. Yow sa jëmm soo doxee rek say mbir day dox. Waaw, yooyu yor nañ si yéeme yéeme sax, càngaay yu yéeme yéeme yoo xam ne moo xam commerçant beeg koo xam ne day dem ak ñëw ak lu mu si mën doon lu ne, incha allahu rabbi, yooyu yëpp yor nañ ko si te ubbeeku lay dox. Waaw, bu dee xam ne alal bu gaaw bee gaaw nag, boo xam ne jooni jooni la, loolu fitis la, mooy sacrifice, waaw.
Macha Allah. Alors Serigne Cheikh Ndiaye Ndiaré day wax dëgg Yàlla, tey lu bari lu ñu umpoon ci xam-xam ñu ngi koy leeral ci jataay bi. Waaye nag dañ waxtaanee xam-xam, ndax it nag foofu la réew mi toll. Je pense que bu ñu la dalalee ci jataay bi, dañuy waxtaanee xam-xam bu bay wàllu samp li nga xamante ne bi mooy fal nit mu am ndomba tànk.
Waaw, wàllum samp dañ koy def. Boobu suñ ko dee def, ñu ngi koy defee ci jaañ ñi xorondoom.
Béjjënu nag lañ koy liggéeyee. Fan yii rek bu yàggut maa ngi ko doon am benn kilifa bu mu ko doon liggéeyal te àllu Fatick bi. Waaw, xam naa après vidéo bi sax mën nga kaa génnaale nga gis nga gisaale ko. Waaw, amoon naa si vidéo pour gën kaa leeral rek, xam ne dama si yëngu bu baax a baax. Waaw, loolu incha Allah rabbi kàttan yaa su borom suñ la dee samp dan lay booleeg dañuy dugg xalwa. Xalwa do moom lañ lay dugg. Suñ ko duggee pare, li ñuy liggéey ti ba xaw lañ koy liggéey. Après ñi dem ci àll bi foo xam ne jaañu xorondoom bu mag la, ngi samp ko fa ci kàttan Yàlla suñ borom, tuur fa dugub, bësi, ceeb, mboq, ñeent yooyu ma lim yooyu lañ fay tuur ci kàttan Yàlla suñ borom. Gis nga xorondoom ni mu demee ko ñëw nii di xam nga xorondoom day demee ko ñëw, maam loolu noonu la nit ñi demee ko ñëw te yow ak looy mën di xëccoo nag, ba si koo xam ne am réew nga bëgg sax, wala ngay xëccoo mbooloo, wala nga bëgg soo tur àgg foo xam ne maam yéemee na daal, nga kawe, nga yëkkatiku, loolu moo si gaaw. Loolu dañ koy liggéey. Waaw, dinaa la wan firnde yi nga génnee waale ko ba ñëpp gis ko, incha Allah.